بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak njabootam ak waa këram ak képp ko topp ci ginnaawam di jéema teg tànkam fam ko tegoon ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci koor gi, bile di juróom-ñaareeli jotaay. Ci jotaay bi weesu ñu waxoon lenn li aju ci xaajaloo gi nit ñi di xaajaloo ci seeni àtte ci weeru koor. Ñu limoon sa juróomi xaaj, kenn ku ci nekk ak sa àtte. Ci jotaay bi ñu war a jukkiwaat ci xaaj yooyile, waxoon nañ ne 10 la, ñu war a ñëw ci juróom benneel bi. Juróom benneel bi ci xaaj yooyee mooy aji tukki ji, maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci tukki ci weeru koor, waaye mu nekk tukki boo xam ne tukki bu dagan la, du tukki boo xam ne tukki bu araam la, waaye tukkiwul ngir dog ci weeru koor, waaye weeru koor dafa ñëw fekk ko mu nekk ci tukki, wala mu sos tukkim boobe ci biir weeru koor ci loo xam ne lu dagan la. Loolee li àtteem mooy ne Yàlla subhanahu wa taala may na ko mu dog, comme ni ko aaya ba waxe woon, nañ ko rombe woon: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yuridu allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Yàlla subhanahu wa taala wax ci aaya Baqara ba bi ñu waxoon, bi mu farataalee lii nga xam ne moom mooy koor, moo ne ki nga xam ne nii dafa feebar mbaa mu nekk ci ab tukki, kookay day na woor yeneeni fan bu weeru koor jeexee mu fay ko. Amma fan yooyu fekk ko mu tukki mbaa mu feebar, am na droit dog ci, ndax Yàlla subhanahu wa taala li mu leen bëggal mooy lu yomb ci yéen, waaye buggu leen a teg benn yoon lu metti mbaa lu diis. Mu ñëw ci xadis bu wér ci saxiixayn, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis yi Anas, mu ne tukki woon nañ ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi woor ñi wooruñu, waaye ñi wooroon waxuñu dara ñi dogoon, ñi dogoon it daanuñu wax dara ñi wooroon dara, maanaam kenn du ayibal sa moroom. Loole liñ ciy déggee mooy ne nit ki am na droit woor ci tukki, waaye it bu ko neexee mu dog, jël ruxsa bi ko borom bi subhanahu wa taala may. Donte ne li ci boroom xam-xam yi di wax mooy ne aji tukki ji dafay seet li gën a woyof ci moom, comme ni ko aaya bi junjee ne Yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg, li mu leen bëggal mooy lu woyof ci yéen, waaye bëggalu leen lu diis benn yoon. Bu fekkee koor gi diisul ci moom, mën naa woor te du diis, dara du ko ci fekk lu metti. Bu boobaa yenn boroom xam-xam yi dañuy wax ne mu woor moom moo gën, ndax joxe jaamu Yàlla ci jamono jañ koy joxe moom moo gën sa jaan dal di wàcc ba fay du la ci fekk. Waaye bu fekkee ne koor gi dafay diis ci moom, fekk li gën a woyof ci moom mooy mu dog, bu boobaa li gën ci moom moom mooy mu dog, jël kado bi nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala may, bu demee ba weeru koor jeex mu fay ko. Kon loolee la boroom xam-xam yi di wax ci li gën ci ki.
Nga xam ne dafa am ngantuk tukki, ndax woor moom moo gën ci moom wala mu dog moom moo gën ci moom? Ci gàttal, bu mu teg boppam loo xam ne lu diis la, comme ñenn ña nga xam ne dañ daan forcé di woor, donte ne koor googee dafa diisoon ci ñoom lool. Bi ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yégee, fekk moom ci jëmmi boppam sax dafa dogoon ci tukki boobee, ñu ne ko: ah, am na gaa yoo xam ne de ba léegi ñi ngi woor, am ci ñoo xam ne dem nañ ba koor gi diis na ci ñoom lool, bañ leen di keral, di leen wutal ker gu ñu féexloo, ndax sonn nañ, mënatuñ ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: ulaika al usaa, ulaika al usaa, comme ni xadis bi ñëwee ci saxiixu Muslim, ne ñooñu day ñooy mooykat yi, ñooñu day ñooy mooykat yi, ndax joxe na ndigal ne nañu dog, am ñu dog, am ñoo xam ne dañ doon feeñal ak njàmbarte, donte ne diis na ci ñoom lool, mais ñuy woor ba mbir mi dem ba ëpp leen doole. Moo tax mu waxee noonee ne ñooñee day dañoo moy, dañoo moy. Kon daal ci gàttal, aji tukki ji na def li nga xam ne moom moo gën a woyof ci moom. Yàlla subhanahu wa taala may na ko mu dog, donte ne bu wooree it te diisul ci moom, dara newu ci. Kon loole mooy juróom benneeli xaaj bi ci nit ñi ci àtte yi ci weeru koor. Juróom ñaareel ba mooy ki tawat, ki feebar, aw yaramam sutante. Kooke it dafa am àtte bu ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel ci aaya boobu ñu romb léegi: wa man kaana minkum maridan aw ala safarin, la Yàlla subhanahu wa taala wax. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ki nga xam ne dafa feebar mbaa mu nekk ci ab tukki, Yàlla nee na dog, bu weeru koor jeexee mu fay ko ci yeneeni fan. Waaye aji feebar joojee, boroom xam-xam yi dañ koy xaaj ci ñetti xaaj. Kenn ki mooy koo xam ne feebar bi mu feebar day koor diisul ci moom, mën naa woor, jotewul ak dara, feebaram bii du ko lor ci benn côté. Kooke amul ngànt, dafay woor comme yenn feebar yi nga xam ne jotewul ak dara koor, boroomam mën naa woor te du ko wàññi dara. Bu boobaa loole du ngànt ci dog, kooke dafay woor. Ñaareel ba, koor gi diis ci moom, maanaam feebar bi mu feebar day koor gi dina diis ci moom, dina jafe ci moom. Bu boobaa dafay jël ngànt gi ko Yàlla subhanahu wa taala jox, dafay dog, dafay dog. Bu boobaa dañuy sib ci moom mu woor, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko may loole. Te ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne: inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxasuh kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuh. Yàlla day dafa bëgg lool bu leen mayee dara ngeen jël ko, comme ni nga xamee ne noonu la bañee bu leen teree dara ngeen koy def. Kon boobaa dañuy sib ci moom mu woor. Kooku mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteel ba mooy kii day feebar bi mu feebar moom dem na ba ñu ne ko sax boo wooree sa bakkan xaj na ci. Médecin yi wax ko ne warta woor, ndax bu wooree bakkanam sax xaj na ci. Bu moom dafay war ci moom mu dog, du dagan ci moom mukk muy woor, ndax kookee woor gi muy woor mën nañ ko tuddee xaru. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ni: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rey seen bopp, Yàlla day ku leen yërëm la. Mu waxaat ni: wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Bu leen sànni seen bopp fu leen di alak. Kon nit ki bu fekkee médecin yi, médecin bu wóor boo xam ne dafa wax wax ju leer ne kii kooram day danger mi ngi ci, bakkanam sax xaj na ci, warta woor, bu boobaa dafay war ci moom mu dog, du dagan ci moom mu woor. Kon da ngay gis ne Koor yenn saay dina war, yenn saay dinañ ko sopp, yenn saay dinañ ko sib, yenn saay dina sax araam si nit ki mu woor. Nga gis xereñteg borom bi subhanahu wa taala ci jenn jëf, yenn saay mu am atte bi, yenn saay mu am atte bële. Loolee lépp di tegu ci xereñteg Yàlla subhanahu wa taala ci li muy dogal ci jaam yi, waaye it yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala di feeñ saa su ne ci ay atteem ak i dogalam. Xam ne comme nañ ko junje woon léegi, Yàlla jubluwul ci sant gi mu la sant nga koy jaamu ngir sonal la wala ngir toroxal la wala nangam ak nangam, waaye Yàlla subhanahu wa taala li mu jublu ci nga koy jaamu yow jaam bi mooy taxawee ndigalam. Nga xam ne jëmmi koor ji yenn saay ndigal la ak taxawe ko dina nekk ci def ko mu war, waaye yenn saay dinañ ko sib sax nga def ko, yenn saay dina araam ci yow sax ngay woor. Loolee lépp di wane ne kon jubluwaay bi mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Jubluwaay bi du sonal sunu bopp mbaa toroxal sunu bakkan mbaa nangam wala nangam, waaye lépp jaamu Yàlla la. Loolee di xereñte gu magga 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 magg guy feeñ ci atte yooyee. Kon loole mooy juróom-ñaareelu xaaj ci nit ñi xaajaloo gi ñuy xaajaloo ci weeru koor. Ci jotaay yii di ñëw, bu neexee Yàlla subhanahu wa taala, ñu indi yeneen ñett yi nga xam ne ñoo koy mottali 10. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.